Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax nag dalee na jàmm seen chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fii Parcelles seet si koo xamante ni kenn du ko présenté, mu yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan. Muy kan? Muy Serigne Cissé Marabout Mandeng. Serigne Cissé, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu askan bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di fay mboolem jullit ñi, di fay mboolem samay taalibe ñi nga xamante ne dañ may soxla ci bépp fànn. Ma leen di ñaanal bu baax a baax, incha Allah, ak samay wëllëre. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax. Ma nuyoo si soose ba pare, comme mbokk soose yi léeg-léeg dañ may laaj lu tax dooy wax si wàllu soose. Mbaadi Mandinkol mbaal be konton na albaadi ma Cissé min be jang abal konton na waati waati abe baadiŋol be konton na fanna karo be la mo misilmo ti kata fanna be to min mu Sénégal banko kan, kata Gambia banko kan, kata Casamance banko kan, Guinée Bissau, baadiŋol be min be bantala banko be, be baadiŋol be konton na. Albaadi ma mi ye a lon ko ali ka soolaw soto a la, a ka duwa kaali ye a be munde kata alqur'ano la fanna la. Waaw, comme noo doon nuyoo rek, di nuyu sama mbokk soose ak mbokk jullit ñëpp. Ñëpp ñu may soxla daal ci fànnu, muy fànnu Yàlla, yu jëm ci Yàlla, wàllu ñaan, ci wàllu soxla yu bëree bëri. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant bu baax wa incha Allah.
Ñu lay fay bu baax a baax, sëñ Cissé. Ñu tàmbali ci question yi nag ci wàllum santé, parce que dañoo gis ni temps yi sa feebar bi dañoo bëri. Yan façon feebar ngay faj ba pare, sëñ Cissé, ba pare?
Waaw, comme ni nga ko waxee, macha Allah, am na ay feebar yoo xamante ne dina ci def, Yàlla may na ma ci saafara daal, incha Allah. Lépp ci Yàlla la, yoo xam ne dinaa koy faj, mais faj bi dinaa ci ñaan daal suñu borom ba suñu borom may ma ci ndam daal, incha Allah, ci wàllu wër-gu-yaram. Bëri na ci ay fànn yoo xamante ne kii am jafe-jafe ci wàllu wër-gu-yaram, moom ci wàllu hémorroïde, jëm ci wàllu leneen, ci wàllu yaramam, yoo xam ne léeg-léeg nit dina am yu hémorroïde, du xam ni mu koy fajee, mais nag mun na gëstu ba suñ borom boole ma ko man, boole ko ak man, incha Allah, ci kattanu borom bi dinaa ci def ñaan ba suñ borom may ko ci ndam daal, incha Allah. Dem ci wàllu bopp yu metti ak yeneen fànn yi nga xamante ne daal muy wàllu wëru yaram la, kooku suñ borom dama ci may ndam bu baax ba, incha Allah, ma ci def ñaan ba suñ borom may ma ci ndam.
Incha Allah.
Waaw.
Mais feebar bu xew fii temps yi, feebar boobu, est-ce que am na ay ñaan yoo xamante ne mën nga ko jox askan bi?
Waa, feebar bu nekk am na ni ñu koy fajee, mais nag Yàlla suñ borom, kon nu ma ko waxee, Yàlla moo yor shifa, moo yor lépp. Waaw, mais nag comme feebar wàcc na ni, dañu war a ñaan ci borom bi tamit, dañu war a sellal aussi, setal. Comme niñ ko waxee, nañuy setal, waaye nag nañ ci boole ñaan tamit. Bu ñu def ñaan daal, comme feebar bi suñ borom mun na def mu faagagal, mais bu ñu fàttee borom bi tamit, Yàlla tamit daf ñuy seetaan. Mun nañ jàpp ne mun nañoo faj, mun nañoo def lépp, mais nag fàtte Yàlla. Te dama jàpp ne feebar bi tamit suñ borom def ñu ko won ngir ñu fàttali ko moom ci boppam. Feebar nit mun na ko faj, mais nag faj bi, dama ko waxee, secret bi Yàlla suñ borom moo ko yor. Xam nga fekkoon ne doomi aadama mun na lépp, mun na faj lépp, feebar bu du yegg ci Sénégal, waa du passe frontière. Kon fi benn bi mu defee ci lañ koy faj mu wër. Mais nag nga xam ne Yàlla moo yor sirru bu nekk ci wàllu feebar. Moo waral bu yegsee ba fii, nañu ñaan ci Yàlla. Bu ñu ñaan ci Yàlla, ñuy setal, waa di jàpp. Waaw, dama jàpp ne comme nit ñi tam ni ñu wax ne nañuy raxas seen loxo tout le temps, nañu wax suñu doom yi na dee leen di jàpp, parce que Yàlla mu wàccee na set bu yàgg. Waa si jullit. Waaw, sa doom sax bu wàccee ci 2 heures, ne ko demal jàpp, bu jàppee raxasu na julli, mu boole ci julli. Waaw, ngoon sax bu wàccee nga ne ko demal jàpp, raxasu, julli. Loolu yëpp ci cet la. Voilà, ci set la. Mais nag nit dañuy fàtte demal wax sa doom julli, waaye dama raxasu la ñuy wax, yem ci dama raxasu. Waaw, loolu war nañ ko ci mën a boole. Loolu yëpp pour fàttaliku borom bi la. Yàlla won nañu nañuy jàpp fu ñuy toll. Doomi aadama foo toll del ànd ak njàpp, parce que njàpp am na lu bëree bëri lu muy def doomi aadama, te mun na la sauver ci feebar buy ñëw ci yow. Moo tax damay xelal nit ñi tamit nañuy jàpp lu bëree bëri. Foo sa doom del wax del bu li tàggoo njàpp, toujours del jàpp, foo nekk dool del jàpp, te ànd ak jàpp nga julli say rakk. Lu am am solo la. Mais nag loolu nañ ci boole di ñaan daal, incha Allah, feebar bi ci kattanu borom bi, Yàlla mun na def bu mu woon ñu ginnaaw daal, ñu ci boole ñaan incha allah. Mais lii moom maa ngi koy baax ci jullit, nañuy jàng bismillahi rahmaani rahim, basmala. Basmala lépp mu ngi ci basmala, mooy ñun jullit yi. Na nga koy saxoo, même buñ koy def juróom-ñaari yoon basmala, ëf ko ci ndox di ko naan. Waaw, suñu borom mun nañu sauver feebar bi. Képp koy jëfandikoo aussi muy basmala, bismillahi rahmaani rahim, di ko ëf ci ndox di ko naan juróom-ñaari yoon, kooku Yàlla mun na la sauver ci feebar yi di ñëw daal incha allah. Moo tax nañu ñaan suñu borom rek, Yàlla dina, am naa ci yaakaar suñu borom daal dina ko fànq daal bu mu dem daal incha allah rabbi.
Incha allah. Am na solo, sëñ Cissé. Ñu waxtaan itam ci faiblesse sexuelle, góor tële. Itam yow, est-ce que loolu ci ko kooku nit ki bu ñëwee di ko saafara loolu noonu?
Waaw, kooku bëri na ñi nga xam damay jëflante ak ñoom ci fànn googu. Am na ñoo xam ne wàllu faiblesse sexuelle daal, kooku Yàlla baaxee na ma ci ay secret yoo xamante ne ci wàllu alxuraan laa koy jëlee, ci secret sirru asrar nga xam ne boole ko yenn sunguf yi utiliser ko. Kooku ci kattanu borom bi tabaraka taala, Yàlla mun na la ci may ndam bu baax a baax, boo soxna bi nga yor daal moo kontaan ci incha allah rabbi. Bëri na yenn faiblesse yi, lekk yi da koy andi, mooy lekk bouillon yi ak yeneen lekk yoo xamante ne daal da lay andil ay tolof tolof ci néew kattan. Moo tax léegi néew kattan dafa bëri trop trop léegi. Moo tax ku jóg rek naan damay faj néew kattan. Waaw, moo tax daal, mais nag nañu moytu ci lekk yenn lekk yi daal. Waaw, nañ koy moytu bu baax a baax. Mais nag loolu yëpp, nit ki daal boo feebaree, dama ci ku ko mun a faj. Waaw, bu fekkee ne mun na ko faj, na la wax ne mun naa ko faj, na ci boole ragal Yàlla te sellal. Bu fekkee ne mun na ko, na mun na, fekkee ne munu ko tamit, na wax ne munuma ko faj daal incha allah. Mais faiblesse sexuelle moom, macha allah, bëri na ñoo xam ne dimay soxla ci fànn googu, te Yàlla dina ma ci may ay ndam daal incha allah, te du man, ci borom bi la tabaraka taala.
Am na solo, am na solo, sëñ Cissé. Ñu waxtaan itam si faru rab, wala itam koo xamante ni dafa toog ay at mu fexe ba am jëkkër, wala mu toog ay at itam mu fexe ba am doom.
Waaw, loolu tamit bëri na ñaan yu ma ci liggéey ci wàllu borom kër wala ci wàllu am soxna. Mais nag dama koy lisaar pare. Am na ñoo xam ne gàllankoor wàllu rab mun na ko def. Waaw, am na ñoo xam ne wàllu cat tamit mun na ko def. Nit ki mun na sëy, jigéen nga sëy, balaa ñu naan 3 weer, 5 weer mu yàqu. Waaw, loolu rab mun na ko def, rab da ci nekk tamit. Yàq tamit mun na ci nekk, yàq-yàq. Loolu yëpp mun na ci nekk. Mais nag say mbir moom, Yàlla bu la Yàlla booleeg man daal, dinaa ko lisaar, ma ko lisaaree pare. Bu fekkente ne Yàlla dina ci mën a am ba ndam daal, may na ma ci xam-xam. Waaw, dinaa la wax lii la moom. Bu ko defee ñu jublu ci def ci ñaan daal incha allah ci kattanu borom bi. Bu fekkee ne ab borom kër la nga bëgg, wala yow mi góor, wala soxna nga bëgg daal incha allah. Parce que bëri na ay góor yoo xam ne léeg-léeg nga tàkk soxna du yàgg mu yàqu, diggante bi yàqu. Waaw, loolu yëpp rab dina ko def, mais yàq-yàq tamit dina ko def. Lii am na yoo xam ne jikko tamit dina koy def. Waaw, am na yoo xam ne seen jikko mënuñoo nekk ak kenn. Waaw, loolu tamit dina koy def daal incha allah. Mais de toute façon kooku bu yegsee si ma dinaa lisaar say mbir daal incha allah. Waaw, xool ko daal ba pare incha allah.
D'accord, léegi ci wàllum doom bi nag, koo xam ne dafa toog 10 ans, 15 ans sëy, mënu fexe ba am doom.
Waaw, loolu tam dinaa ci ñaan ci wàllu doom daal. Mais am na ñoo xam ne kooku mbiru borom bi la, Yàlla mayu leen njaboot, du leen may njaboot. Waaw, du leen may njaboot, da leen xañ. Mais am na yoo xam ne boo fajoo rek, ñaan ci Yàlla, suñu borom mën na la may am doom. Mais du ne ñëpp mën a am doom, ñëpp mënuñoo am doom. Man moom képp ku may jëflanteel mu dëgg laa lay wax, ñëpp mënuñoo am doom. Am na ñoo xam ne boo ñaanee rek Yàlla mën na def ñu am doom, mais loolu dinaa ci def traitement incha allah, boo suñu borom defal la ci jàmm daal, dégg nga. Am na ñoo xam ne rab mën na la yàqal ba ñuy ëmb pare mu tuuru. Waaw, ëmb mu tuuru, jàpp rek mu tuuru. Mais loolu am na ay téere yu ma ci liggéey daal incha allah, yenn saafara yoo xam ne kooku ci kattanu borom bi buñ ko jëfee daal, Yàlla mën na la ci dimbale daal incha allah, incha allah rabbi.
Ñu jublu ci wàllum liggéey yi, koo xamante ne dafa toog lu yàgg mu fexe ba am liggéey.
Waaw, même ci liggéey bi tamit nga wax noonu, liggéey bi am na ñoo xam dañuy toog toog lu yàgg, am ay diplôme, am lépp, mais déposé fu nekk, Yàlla suñu borom du leen may kii ijaaba ci wàllu liggéey pour ñu jublu seen mbir. Mais loolu yëpp daal dinaa ci def ñaan yoo xamante ne daal bu fekkee da ngay déposé ci wàllu liggéeykaay wala nga déposé ba pare di xaar, dañ lay dig loolu pare di la dig rek. Am na ñoo xam dañ lay diglu fu ne, mais ci wàllu liggéey mais du antu. Mais ci kattanu yi am na ñaan yu fi nekk yoo xamante ne lépp daal ci lu dagal lañ koy tibbee daal, ci lu baax yoo xam ne defal la ko ñaan ba suñu borom defal la ci nangu daal incha allah. Waaw, am na ñoo xam ne dañ nekk ci liggéeykaay, duñ fa yàgg, toxu fe dàq leen wala ñu toxu wala seen xol sa tàng ñu génn si. Mais loolu yëpp daal na nga ci def ñaan daal boo Yàlla dimbalee ci loo xamante ne sa liggéeykaay boo mën cee sax daal incha allah rabbi. Kooku am nay mbir yoo xamante ne Boo ko liggéey rek, defal ko nit ki daal, Yàlla mun na ko dimbale daal bu mu sax ci liggéey bi daal, incha Allah.
Ok, am na solo, sëñ Cissé. Ñu waxtaanee ci wàllum ubbeeku, wàllum bayre ak wàllum kaaraange, ñett yooyu noonu.
Waaw, wàllu ubbeeku daal ak wàllu bayre bi tamit. Waaw, ubbeeku parce que nit ku ne ci looy yëngatu daal danga ci bugg a ubbeeku nga ci soxla. Ci wàllu njaay, ci wàllu ubbeeku nga ci soxla, ci li nga nekk ci sa liggéeykaay, ci wàllu bayre nga soxla, wàllu ubbeeku, wala même ci sa wàllu sëy bi nga nekk noonu. Loo ci bëgg kaarange, def ci kaarange. Loo xamante ne doo dafa yàq nit ki, mais nag def ci kaarange ba keneen bu ñëwee daanu sa kaw daal, du la mën a dara, wala bu ñëw sa kaw delluwaat ci moom. Waaw, loolu yëpp daal dinañ koy liggéey daal, incha Allah. Bu dee wàllu bayre tamit, bëri na ñi nga xam ne ku wàllu sport wala ci leneen, dinañ ci yëngatu daal ba suñu borom dimbale ci, incha Allah, wala ci wàllu commerce ak yeneen daal, dégg nga, incha Allah. Wàllu kayit tamit wala nga déposé ci wàllu béréb liggéeykaay wala wàllu voyage tamit, kooku macha Allah dinaa ci def ñaan ba suñu borom dimbale ci, incha Allah. Am na dañuy déposé wàllu pour voyager, dafay metti trop ci ñoom pour daal ñu tontu leen. Wala am na ñoo xam ne tamit dañuy bugg a dem, mais nag Yàlla kiiw leen pour ñu dem, seen wërsëg mu ngi fii. Mais loolu da nga koy listixaar, xool ko daal ba pare, bu fekkee ne wërsëgam mu ngi fi daal, dañ ko wax naan daal mun nga fi nekk daal, ñaan Yàlla suñu borom mun na la ci dimbali, incha Allah.
Dëgg la. Am ngeen ñoo xamante ne dañuy def examen, sëñ Cissé, te itam seen xel yi du neex.
Waaw, bara. Waaw, comme ni ma ko waxee na, loolu tamit am na solo ci wàllu examen concours ni. Dinaa ci ñaan, mais tu may xale bi toujours damay koy naan jàngal ba pare. Na nga jàng, boo jàngee ma defal la kiis, dimbale ci wàllu examen, suñu borom daal dimbale ci. Mais nag jàngoo, nekk ci portable yi di fo, sa xel bi di gën a nëbbatu. Waaw, kooku moom waxuma la xel mu neex, waaye leneen nga ci jëlee après. Mais na nga jublu ci sa jàng daal, ñu ñaanal la suñu borom dimbale ci, incha Allah rabbi, ci wàllu neexel ak wàllu concours tamit daal dinaa ci def ñaan yu am solo daal, incha Allah, ci wàllu concours daal. Même sax xale tamit bu nekkee ci leneen lu bon, def ci ñaan daal pour mu jublu ci lu baax daal, dégg nga. Kooku tam am na ñaan yoo xam ne mi ngi ci biir Alxuraan, dañ koy jëfandikoo. Léeg-léeg sa doom dugg ci loo xamante waru ci dugg, muy wàllu sàngara wala tux wala leneen, mais loolu yëpp ñaan ci Yàlla boo déddale ko moom. Waaw, mooy waral ma naan déddale moom dinaa koy liggéey, mais ci fànn goo xamante ne lu dagan la, lu baax la. Ci fànn googu sa doom wala sa leneen bu dugg ci loo xamante du lu baax, du lu neex Yàlla, kooku mun nga ci def déddale ak moom boo daal, ba mu fekk si la daal ci li nga soxla daal, incha Allah.
Dëgg la, am na solo. Ci wàllum ñoo xamante ne dañuy sawlal itam nag.
Waaw, kooku, waaw, kooku tam ñi sawlal tamit, macha Allah, bëri na. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba màgg, nekk âge ay 20 ans dem ci kaw, ñuy sawlal, mais loolu yëpp rab dina ko def, feebar tam dina koy def. Mais bu dee rab la ak yeneen yoo xamante ne mun naa see, dinaa la ko wax, mun naa. Mais bu fekkee ne loo xamante hôpital la tamit, dinaa la wax ne demal hôpital. Parce que même jamono yi la am na koo xam ne doomam ma gis ne feebar la yor te day tuur ndox rek, day rëcc rek ndox rek. Waaw, ma ne ko demal lii, est-ce que dem nga hôpital? Mu ne déedéet. Ma ne ko demal hôpital, mënuma ci dara. Mu mer. Ma ne ko man de dëgg laay wax nit, soxla ma sa benn 15, demal hôpital faju, parce que lii hôpital rek moo ci mën dara. Am na yoo xam ne ñaan ak nit ku ñuul mun na ci dara, mais dafa am yoo xamante ne hôpital rek moo ci mën dara. Te loolu moom bu ñëwee si yow, wax ko muy dëgg rek, demal hôpital moo mun ci yow dara, incha Allah. Mais ci wàllu rab daa wala ci yoo xamante ne leneen la loo xam mun naa ci dara, kooku dinaa ci def ñaan ba suñu borom dimbale ko ci, incha Allah rabbi. Incha Allah.
Sëñ Cissé, daanaka waxtu bi dañu jeex, mais ñu waxtaan ci wàllum làmb, dangay ñëw ci wàllum làmb ak wàllum football, ñaar yooyu noonu.
Waaw, loolu tam dinaa ci def ñaan, mais lamb moom dinaa ci def, mais nag comme ni ñenn ñi def naan diw mooy daan diw, diw mooy kooku moom du ma koy def. Waaw, du ma koy def, mais nag nit day ñëw ci man, ñaanal man dama am ndam. Waaw, ci wàllu lamb dinaa koy defal ñaan daal ba suñu borom dimbale ko ci, incha Allah. Mais diw mooy daan, diw mooy def, parce que li kii liggéey, ñaar ñu liggéey, yow nga génn ci kii nga naan diw mooy daan, am nga loo def ci liggéeyam, yàqal nga ko liggéeyam. Waaw, te loolu moom nit war na ko moytu lu bëri bëri. Ci liggéey nit nga yàqal ko wala nga andil ko loo xam ne daf koy perturber, kooku moom baaxul. Mais nag dinaa ci def ñaan ci wàllu sport, ñi nga xam dañ fay soxla. Waa, ci wàllu xon dinaa koy liggéey, wàllu football tam dinaa ci liggéey daal, am na ñu ma ci soxla daal boo def ci ñaan daal, incha Allah. Même aussi am na ñoo xam seen wér-gu-yaram am bopp yu metti, seen bopp dafay metti toujours. Waaw, bopp yu metti tamit, seen bopp daal doo xam, da ngay dem hôpital ba sonn, doo ci gis dara, mais am na ay téere yoo xam dinaa ko ci liggéey ba suñ borom dimbaleel ci daal, incha Allah rabbi. Waaw, wàllu kaaraange tamit ci wàllu yaram dinaa ci def ñaan daal, incha Allah. Même sa wàllu liggéeykaay wala wàllu sa kër wala sa oto, kooku yëpp suñ borom may nañu ñaan yoo xamante ne daal Ñaan yi pour doomi aadama yi la, pour nit ki la. Waaw, Yàlla mu ne soxlawul dara, moom daal lépp ci pour doomi aadama, mais nag boo koy def na nga ko sellal. Waaw, boo ko sellalee rek suñu borom mën na ci may ndam daal, incha Allah. Waaw, loolu lay tënk ci samay wax daal, incha Allah. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu samay taalibe, di nuyu ñëpp ñi may soxla daal, incha Allah, ci fanu ñaan. Du man bu ija bu nangooy tamit, toujours dama wax du man, boo naan yow la Cissé, ma dama la toujours nañ ko delloo ci borom bi. Man samay lépp ci Yàlla lay dellu. Mais lu ma may nii Yàlla la, du ma wax ne man maa may sama bopp. Waaw, mooy Yàlla, Yàlla la. Te lépp daal da muy ñaan, dañuy ñaan daal, ñaan ci Yàlla. Mais boo naan 2 fan wala 3 fan la, kooku danaa la wax loolu duma ko def.
Waaw, sëñ Cissé, ñu waxtaanaat itam ci wàllum dindi liggéey. Sëñ Cissé, da ngay dindi liggéey?
Waaw, wàllu korte, wàllu liggéey mu ne ci wàllu yaram bi. Dinaa koy liggéey daal ci kattanu borom bi laal. Bu ne sànnee korte wala liggéey liggéey lu bon, dinaa koy dindi wala delloo koy del def la loo xamante ne daal képp ku la liggéey jël xalima naan da lay liggéey daal, dina delluwaat ci moom daal ci kattanu borom bi tabaaraka wa taala. Te muy korte wala leneen lu ñaaw, parce que nit ki daal aaral sa bopp am na solo trop trop. Boo aaree sa bopp doo def nit ki dara, mais nag aaral sa bopp boo kenn ku ñëw sa kaw moo pour def lu ñaaw, waaw, dina ko mën a fànq daal. Même sa biir sëy tamit, ñaan ci Yàlla kaaraange daal, lu lay protéger daal, boo kenn du ci mën dara daal, parce que léegi jamono bi dafa jaxasoo, yàqati dañoo bëri. Waaw, trop, te ragaluñ ci dara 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 dara. Moo tax lépp daal ci wàllu xaalis dañu xool wala leneen, mais nag ak kaaraange sa bopp daal, aar sa bopp lu am am solo daal, incha Allah rabbi.
Dëgg la, dëgg la, am na solo. Daanaka waxtu bi jeex na, sëñ Cissé, ñu lay remercier bu baax a baax, di am contentement, di la bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Waaw, maa ngi tàggatoo askan bi daal, incha Allah, di ñaanal mbokk jullit ñëpp, di ñaanal bépp taalibe bi daal, incha Allah, di ñaanal addina bi ci Sénégal, dem feneen ak feneen. Maa ngi koy ñaanal, maa ngi leen ñaanal ñëpp ñëpp, incha Allah. Comme ni ma koy waxee, baadi Mandinkool mbe duwa ke la fanna be moo be mbe duwa ke la le. Al baadi ma al fana al sika duwa faya kan waati waati nding, incha Allah. Mais nag comme ni ma ko waxee daal, toujours nañuy saxoo ci basmala bi, bismillahi rahmaani rahim. Am na solo boo koy def si juróom-ñaari yoon, nga ëf ko ci ndox di ko naan daal, am na solo trop trop, incha Allah rabbi. Baadi Mandinkool mbal be kontona, al baadi ma Cissé min be jang, abal kontona, mais men solata al numéro mu 77 048 10 93, 77 048 10 93. Comme sama numéro moom laa doon wax noonu ci wàllu soose, mooy 77 048 10 93. Yàlla na Yàlla may jàmm bu baax baax, Yàlla may ñu naataange, Yàlla aar ñu bu baax baax, incha Allah, ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.